Mbokk mi laaj nee na kuy tàmbali julli di kàbbar, waaye seen na kuy jàpp koo xam ne daa nar a ñëw ànd ak moom, ndax moom buy kàbbar day yéene jiite kon? Waaw, kooku lañ ko sant mooy na nekk kooku nag, na ko nekk, ndax moom bi ñuy tàmbali moom kenn ñëw ci ginnaawam. Ilimaan rek lañ wax ne moom bu deen julli, saa buy julli ci jàkk, bu ñëwoon fekk fa kenn it day yéene imaama, ndax moom mooy ilimaani jàkk ja. Waaye bu dee koo xam ne du ilimaan moom, gis nit kuy jàpp mu bëgg a julli, bëgg am nga neelul mbooloo, na nit kooka mu jàpp ba noppi, ndax jàpp yàggut. Su ko defee bu dikkee mu ànd ak moom julli, mu mën a yéene jiitu, yéene julli mbooloo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis ñoo xam ne bu ñuy julli, nee na bu ñuy sëgg dañuy kabar, bu ñuy siggi dañuy kabar, bu ñu sujjootee bay jógaat dañuy kabar. Waaw, xëy na yëkkati ay loxo la jublu, waaye kabar moom kuy julli ku ne dina ko def, mooy wax allahu akbar. Bu dee yëkkati ay loxo nag ci mazhabu Malik moom ci kabaru armal képp la ñu yëkkati loxo. Waaye nag am na yeneen ngir yi wax ne loolu muy wax am na ci yeneen ngir yoo xam ne dañ koy digle, dañuy wax ne kuy julli dañu bëgg muy def noonu, waaye ci mazhabu Malik moom ci kabaru armal rek la ñu yëkkati loxo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli nee na di sikki sàkk ndax juum na ci biir julli gi wala déet, nee na ndax bu sëlmalee sañ naa baamuwaat julli gi. Waaw, li ñu sant de nit bu juumee ci julli mu defaraat julli gi, julli googu ñu defaraat moo gën muy julliwaat, ndax mooy ndigal liñ ko jox. Bu dee buy sikki sàkk nag te doonul koo xam ne sikki sàkk day mbiram, da koy dal lu bari, saa buy sikki sàkk day xool la gën a néew, buy sikki sàkk ñaar rakka la am wala ñett day jàpp ñaar, bu dee mu daal di àggale, bu noppee sujjóot ba'da salaam. Loolu moom kuy jullit bu ne da ko war a jéem a xam lu ñuy defaree ak julli ak bu ci juumee, loolu jullit bu ne war naa def yitte ci xam ko. Waaye julli gu nga yàqu ko nga juum ca defaraat ko moo gën dagg julli ga di julliwaat moom. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon julli bi mu amee ñaari rakka war a toog taaye waaye mu jóg taxaw, nee na nan lay defare julli googu ba julli gu baax? Waaw, bu fekkee jóg na ba taxaw de ba tàggale ko bëti woom yi, bëti woom yi tàqale ko suuf ak loxo yi, su boobaa day àggale julli gi. Bu dee julli ñeenti rakka mu tekkee ñaari rakka, bu dee benn ñetti rakka mu tekki benn. Bu noppee ba taaya ba noppi ba sëlmal defe ko nag mu sujootaat ñaari sujoot baamuwaat taaya ji door a sëlmal. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ku doon julli nee na dem ba ci mujj gi mu fàttee taaya daal di sëlmal, nee na nag nu muy def su bëggee duggaat ci julli gi ngir àggale taaya ji door suju ba'da salaam? Kooku kenn santul ko muy duggaat ci julli, ginnaaw xas ni sëlmal rek julli gi jeex na, moom day sujjóot ba'da salaam, xabla salaam a ko waroon ndax wàññi gi mu wàññi, waaye nag fàtte na ko ba sëlmal na, kooku day sujjóot day soppali ku nekk ba'da salaam. Li waral nit kabaraat di àggale julli mooy mu bàyyi farata joo xam ne nii dabaatal ko weesu na. Bu fekkoonte ne ab rukkoo wala ab sujjóot la fàtte ba sëlmal, moom day toog ni mu toog kabar kabar armal daal di jóg, bu jógee àgg indi benn rakka doora àggale julleem bi daal di sujjóot ba'da salaam. Waaye kii nga xam ne taaya la fàtte ba sëlmal moom kenn santu ko muy ñëwaat ci julli gi, na sujjóot ñaari sujjóot mbaa mu taaya ji ba ci abduhu wa rasuluhu mu sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli tisbaar sujjóotu ba'da salaam waroon ko ca mu fàtte ko, nee na bay julli tàkkusaan door xelam door ca dem, nu muy def? Day àggale tàkkusaan ji bu noppee sujjóot ba'da salaam boobu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na julli suba ku mu nekk ba mu weesu, xëy na doon nelaw ba fekk waxtoom weesu, bu koy fay da koy béral wala déet? Waaw, julli gu ne buñ koy fay nañ ko waroon a jullee, buñ ko julli woon ci waxtoom noonu lañ koy jullee. Gee boo ko doon fay bëccëg da nga koy béral, suba noonu boo demee ba tisbaar jot nga door koo fàttaliku di ko fay da nga koy béral, tisbaar boo ko doon julli xaaju guddi da nga koy yelu. Maanaam julli gu ne daal nañ ko waroon a jullee boo koy fay noonu koy jullee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa nekkoon ci ginnaaw ilimaan bañ nee ba ci sujjóotu mujj yi nag, nee na mu njëkk a siggi ilimaanam, muy laaj àtteb loolu. Waaw, bu fekkee ne njuumte la day dellu sujjóot rek, day delluwaat ci sujjóot ba nekk ilimaanam, ndax sujjóot dañoo bëgg rek nga nekk ba ilimaan wax allahu akbar yooyu muy def, saa yu ko defee nag nga xam ne siggi na nga door siggi wax allahu akbar itam.
Fekkee daa juum nag jaawale ko daal di jàppoon ne imaam siggi na siggiwut, bu siggee gis ne ilimaan siggiwut day dellu sëggaat rek, dara waru ko ci ndax dolli boobu mu dolli ilimaan a koy gàddu, du ko sujootal. Loolu nag nit ki def ko tey ko dafa xaram moom. Ku tey njëkk a siggi sa ilimaan dafa ko dafa xaram, du sax julli, du tax rek sa julli yàqu, bu dul kàbbaru armal ak sëlmal. Kàbbaru armal ak sëlmal moom ci mazhabu Maalik ku ko defandoog sa ilimaan baa nga njëkk koo def sa julli yàqu na. Yi ci des nag defandoog ilimaan dañ koy sib, jiitu ilimaan dafa xaram, kon lu ci nekk it baaxut ndax bàkkaar lay war. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj daa bëgg ko leeralal li ñuy wax li'tidaal ak tumaniinatu ci julli. Waaw, i'tidaal ak tumaniina de ay farata lañ ci julli. I'tidaal mooy yamoo gi nit ki yamoo, bu taxawee mu taxaw, nga xam daa taxaw ñi ko taxaw di def ci yëpp nekk fu ñu war a nekk, yax bu ne nekk fa mu nekk. Am na ñoo xam dañuy taxawee dañuy sëgg mel na ko sëgg, déedéet, loolu du i'tidaal. I'tidaal da ngay siggi ba taxaw jonn, boo rukkooyee ba siggi it nga siggiwaat ba taxaw jonn. Am na ñoo xam ne bu ñu rukkooyee bu ñu siggi tuuti la ñuy siggi rek àddurot, ñooñu bàyyi nañ farata muy i'tidaal. Naka noonu boo sujootee bay siggiwaat da nga war a siggiwaat ba toogaat nojju ba yax bu ne delluwaat bérébam, bàyyi mel ñi nga xam ne dañuy siggi tuuti rek daal di rotaat sujoot sujootu ñaareel, waaye da nga war a siggiwaat ba toogaat. Kon lu ci nekk nga dem ba cër yi bi fenn fu nekk nem fa nekk fa mu war a nekk, loolu moo tudd i'tidaal. Tumaani nag mooy nga dal ci as ngir, maanaam bi nga rukkooxee nga ne fa degg ba benn cër yëngu tutut lu mu gàtt gàtt. Boo siggee ci rukkoo bi it nga ne degg as ndiir ba benn cër yënguwut. Boo sujootee noonu, boo siggee noonu. Ñoo xam ne fu ñu tege seen jë tejuwaat nañ ko, fu ñu rukkoo jugaat nañ, ñooñu dañoo bàyyi tumaani na. Kon li ñu wuute mooy i'tidaal mën naa am te tumaani du am, tumaani na mën naa am te i'tidaal du am. Masalan gi siggi ci ab rukkoo te siggi ba taxaw jonn, daa siggi tuuti rek sëgg ne fa dekk wane diir, kooko def na tumaani na waaye defut i'tidaal. Waaye bu fekkoon ne dafa siggi ba taxaw jonn waaye taxaw fa ne dégg ak ndiir, daa taxaw jonn rek daa dorot ca saasa, kooku it bàyyi na tumaani na. Kon ñaari farat la yoo xam ne dañoo jege waaye bokkuñ nag. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na ko doon julli ginnaaw bu mu jàngee Faatiha ci rakka bu nekk, saar yu mu jàng bi mu demee ba ci rakkam ñaareel bi moom la ci baamuwaat, loolu dara nekku ci. Li gën nag mooy mu jàng saar yu wuute, waaye bu jàngee wenn saar ci ginnaaw Faatiha ci rakka yëpp it dara new ci. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na albaaqiyaatu saalihaatu yi ñuy def ginnaaw julli ndax dañ koy sosale ci julli wala mën nañoo jiitale yeneen ñaan? Waaw, lii sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam demee loolu mooy boo sëlmalee def baaqiyaatu saalihaat yooyu. Kon defe ko naka ku tedd ci sallallahu alayhi wa sallam daan defe ne mooy li gën. Su ko defee nag bu noppee lu mu bëgg ñaan mu ñaan ko. Bàyyi xel ne ñaan gi moom mënoon na koo def njëkk muy sëlmal. Yonent bi alayhi salaam nee na fi jaam bi gën a jege boroomu mooy bu sujjootee. Kon ci biir julli gi mënoon naa def ñaan yooyu bu taaya ba taaya ju mu jiit day am taaya am julli ci yonent bi, waaye sopp nañ fa it ku fa ñaan. Foofa it mën na faa ñaan lu mu bëgg a ñaan. Kon ñaan yooyu yëpp mën naa dugg foofu wala ci ëpp. Su ko defee bu sëlmalee nag mu def la ku tedd ka daan def. Wallahu taala alam.